Am lu nu metti trop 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 ak naqar. Tey jii, képp koo xam ne père de famille nga, wax dëgg Yàlla, képp koo xam ne tey, waaw, képp koo xam ne tey père de famille nga, sa xol metti na. Képp koo xam ne parent nga aussi, sa xol metti na, parce que tey bu ñu toogee tey, wax dëgg Yàlla, ba di ci dégg tey ay personnalité publique ñu naan bu doon tey ji affaire homosexuelle la rek, ñëpp ñibbi nañu, parce que yàgg na fi am ñu traité seen dossier. Mais dafa am loo xam ne moo nekk ci biir, mooy problème transmission VIH sida. Mais loolu dafa nekk benn contourne boo xam ne ku ne garaawul da nga xamut, parce que ku ne xam nga ne sida dafa toll foo xam ne kenn mënu koo banaliser ci wàllu santé publique. Mu nekk loo xam ne état bi ci boppam dañoo jël adduna bi yëpp def ci Organisation mondiale de la santé di ci xeex, te ñëpp d'accord nañu ne maladie transmissible la boo xamante ne par sexe moo ci ëpp lu fës ci li nga xam ne moo koy joxe. Donc bu ñu demee ba ci tudd borom ñaari tur yi, mbir mi dafa dépassé fi mu war a dépassé. Et puis nag mu am ci ay xale yoo xam ay mineurs lañu, ñu ay xale yu ndaw, ñu war leen a protéger, te ñoom tamit ñi ngi ci biir. Donc affaire bi, ku defee ne mbir mu ndaw la, da ngay nax sa bopp. Donc affaire la boo xamante ne état bi am na ci responsabilité, parents yi am nañ ci ay responsabilité, religieux yi tamit am nañ ci ay responsabilité. Bu doon tey beneen dëkk, doole bi mu am ak ampleur bi mu am du ko am. Mais ñun ay Sénégalais lañu. Dëkk bu nekk dafa am ay valeurs traditionnelles, wax naa ko fi sànq. Dëkk bu mel ne Sénégal dafa am loo xam ne kenn du ko fi toléré. Donc ñoom dañu nekk ay lobby yoo xamante ne secteur bu nekk la ñuy dem, ils sont partout et la liste est loin d'être exhaustive, parce que tey jii ñi mu concerné dafa gën a garaaw. Tey jii am na su ñoo xam ne seeni jabar tey bu ñu tëddee du ñu nelaw, parce que am na su ñu am ay benn jabar, ay ñaari jabar. Tey jii lii mooy war ne Sénégal heure jot na à ce que nit ñi changé jikko. Kenn ku ci nekk nga yem ci sa partenaire, kenn ku ci nekk nga réglé. Te it xaalis moo gën a jur yi yëpp, parce que lii yëpp alalu àdduna ak ay topp doo ko def. Léegi nag mbir mi dafa toll foo xam ne kenn ku ci nekk da nga siy jàngat sa la nga ciy jàngat. Parents d'élèves yi, parents yi nañu contrôler seen doom yi, parents yi nañu contrôler seen doom yi. Am na ay tonton saay-saay yoo xam ne ñoo xale yi ñoo nekk ci kër yi di leen yàqataan, te loolu am na fii ñu koy nëpp nëppal dans les maisons. Loolu nañ ko osé wax ko. Léegi nekkatul ci góor ñi, nekk na ci ay jigéen ñi. Am na ci ay maire yu am xaalis yoo xam ne ñi ngi koccat xale yi. Barki de mooy Njaay ngeen fi dégg affaire Binta mécanicien. Donc mbir mi nekkul ci affaire góor jigéen, mais dafa nekk affaire lesbienne tamit. Lobby la yoo xam ne si ñaari secteur yëpp la. Lii nag Sénégal la ñu nekk. Ñun ñoo ngi ñaan état bi jël ci ay mesures yu idoines, en commençant par l'Assemblée nationale, mu ñëw percuté wu, parce que ñii si ginnaaw muy ay juges yi, ñoom ay loi la ñuy voté, la ñuy exécuté, mais fañ koy voté di ko fabriquer que c'est pas les tribunaux, c'est l'Assemblée nationale. Donc lii ngay wax ne moom la, il faut que ñu criminaliser ko comme ni ñu criminaliser li nga xam ne mooy vol de bétail. Wax dëgg Yàlla, heure am jot na à ce que ñu jël ci suñuy responsabilité. Léegi nag man li ma ci métti yëpp, benn personnalité la boo xam ne man dama ko jëloon dugal ko sama kër, muy Pape Cheikh Diallo. Ma am ci lu ma métti trop, parce que Pape Cheikh, wax dëgg Yàlla, mérité wul lii. Pape Cheikh Diallo nit ku baax la. Bu dee dafa am tache noire bu nekk ci Pape Cheikh Diallo, lii nga ko mën a waxal, ndax ku nekk tey jii bëri na si ñun ñoo xamante ne gis nañu ay actions yu sociales yoo xam ne mi ngi koy defal di ko dimbali ay nit. Donc Pape Cheikh bu ko mënee waxee ne lii bokk na ci tamit mooy tache noire. Man de lu baax laa xam ci moom, ku jovial, ñi ko doon dugal seen kër dafa bëri. Mais nag doy na waar. Yàlla nañ Yàlla musal seytaane yii daal. Mooy ñi ngi ñaan Yàlla na so fléau boo xam ne fi ñu ko bëgg a yemale na fa yem. Heure am nag jot na à ce que mbirum mariage yi nga xam ne tey sëy yi balaa ñu leen di takk nañuy def test VIH. Kooku maa koy wax, ah, parce que nag VIH ak lii di drépano, heure am jot na. Sérologie yooyu dañoo war balaa kenn mariage, parce que àdduna buy dox, technologie di dem, dañu war a ànd ak moom. Bu njëkk sunu sëy yi nañ ko daan takkee, certificat médical ak yooyu amu ci. Mais léegi jot na kenn ku ci nekk balaa nga am jëkkër nga wax ak sa partenaire ne ko nañ dem defi ci test. Loolu dafa rafet, yéen ñaar ngeen ànd dem def test.
Su ko nanguwul nag?
Mais bu ko nanguwul, nga jël say responsabilité, génn ci, génn ci, parce que santé, kenn ku nekk yow yaa ko war a protéger sa bopp balaa ñuy takk benn sëy. Déjà ñi nga xam ne am nañu jabar, seen jabar yi toog di sëy di muñ, fañ leen teg ñu teg leen fa, ñu dem di wàllante, mais xam ne seen jabar tey ñu ngi ci en danger. Nañu waxante dëgg. Tey jii lépp dafa dugul ci problème mu affaire góor jigéen rek, problème mu santé publique la. Donc gangrène la loo xam te tey ku ci laal wala nga wax ci, am nañu ay organisation yu puissant yoo xam ne pare nañu pour xeex ak képp koo xam ne da nga leen di baaree ci sommet ko boobu.
Parce que ñooñu dafa nekk ay groupe organisation am dañuy promouvoir li nga xam ne moo di homosexuel, di leen protéger, lëkkaloog ay organisation internationale. Mais loolu nag, dëkk bu nekk ak taarixam. Sénégal dafa am particularité bu ndaw. Ñun duñ ko mës a nangu suñu société. Ñun bokkul suñu ay aada, bokkul suñu ay cosaan. Kenn bëggu ko. Diine yi fi nekk mooy l'islam ak le christianisme. Benn bëggu ko. Ñoom ñi ko nekk sax, kenn si ñoom sa doom bëggoo mu nekk comme li nga doon. Pour te dire que baaxul, habitude la nag bu bon boo xam ne dañ koy tàmm.
Le juge du premier cabinet a été désigné pour une information judiciaire, c'est-à-dire que ñoom dañuy dem li nga xam mooy instruction. Boo déggee baatu instruction, ça veut dire que c'est au-delà de wala sax 6 mois maximum.
Waaw, il fallait que ñu dem yóbbu ko instruction parce que affaire bi garaaw lu mu garaaw moo tax ñu yóbbu ko instruction. Bu fekkoon ne tey àgg na foo xam ne matul noonu, mën nañ leen defal mandat d'arrêt, day mandat de dépôt, def la yóbbu leen flagrant, yóbbu leen fa chambre criminelle. Mais lii tey dañ ko yóbbu chambre criminelle. Tey dañ leen yóbbu ci benn instruction la ñuy dem. Il faut ñu yóbbu ko ci benn cabinet. Tey ji bu ko fa yóbbu cabinet, c'est parce que garaawaayu problème bi du lu ndaw, ah, du lu ndaw. Bu leen defee ne ay affaire homosexuel, mais non, dafa am ñun ci wàll feebar boobu mooy tax mu garaaw. Mais am na fi ñoo xam ne jàpp nañ leen ci affaire yi, bañ leen yóbboo tribunal dañ ko avoué, ñëw tapp tappal affaire yi. Bu yàggul rek gis ngeen fi ay xale yu ñu jàpp yóbbu leen ni, mais bay bàyyi nañ leen parce que dañ ko def. Mais lii dossier la boo xam ne France la jógee nag, France la jógee, ñu répercuté wu wadd ñëw ba fii. Enn tubaab boo xam ne alal la yor, jël xale yi di leen filmer, di ko transférer, ñuy xool nombre de xale yi nga wàll ak yoo wàllu. Donc lii Europe sax ñoom dañ ko criminaliser te ñoom dañuy protéger homosexuel. Ndegam tubaab yi nga xam ne ñoom ñooy promouvoir homosexualité ñoo topp cas bi ba jox ñu dossier bi. Kon kañ ñun duñu gëm di nelaw. Sénégal mënul gëmu ci loolu.
Transmission volontaire VIH. Loolu même France dañ ko fa tere.
Mais France ba nga xam ne ñoom ñooy kirpa transmission volontaire lii di VIH sida, te ñoom dañ koy combattre. Tey jii lii problème de santé publique la. Nekkatul loo xam ne day nekk affaire délit yi wala yooyu. Problème de santé publique, il faut ñu yóbbu ko instruction. Kon daal li ñuy ñaan sunu état bi ñu jël ci ay mesures yu idoines. Bokk na ci li ñuy waxoon ay ñoom maam Matar Gueye Jamra di ko xeex, muy criminaliser lii di homosexuel. Mais nag buñ koy yemale ci góor jigéen, parce que léegi dafa dem ba ci jigéen ak jigéen ñi ngi sëy. Jigéen ak góor war ñoom la Yàlla defar, góor ak góor. Mais xam nga ne bon weesuwul nga fekk fi góor jigéen na ko Yàlla bindee ak na mu mel, nga ni ko fi ñukk ne man góor ña laay dem di wëri comme man. Yow wax dëgg Yàlla, man mënuñu la considérer comme doomu aadama, ci mala yi lañ la mën a classifier. Ndax nag Yàlla moo bind jigéen na ma ca def. Bu ñu defee nii, bu yàggee kenn dootul jël jigéen ñi. Jigéen ñu Yàlla jagleel jox ñu ak ni ñu jongo mag nañu mel di jaag-jaagi.
Est-ce que jàppoo ñu war nañu def dépistage national comme ni ko Waly waxee?
Ah.
Waly loolu la bëgg ñu def dépistage national.
Mais Dépistage national la ñu war a def pour ñi amagul jëkkër.
ñi amagul jëkkër daal.
Ci stade boobu la ñu toll. Balaa ngeen di takk jabar wala balaa ngeen di am jëkkër, dem leen ngeen def test sida, dem leen ngeen def test drépano SS wala AS. Ñaar yëpp laa fi ndax nag waxul ci sida rek, parce que am na yeneen maladie yoo xam ne day laaj ngeen def test pour arrêter feebar bi. Ñaari drépano bu ñu sëyee, mais doom ji bu juddee day nekk drépano SS. Donc test sérologie dafa nekk loo xam ne léegi dañ ko war a loi bu ñu war a voter la à l'Assemblée nationale. Bépp couple boo xam ne war nañu sëy, ñu dem indi seen papier médical, jox officier d'état civil bi nga xam ne secret médical da ci conservé, ñu impliqué leen ci ba xam ne moom dana mën a garder confidentiel boobu. Su normalé mu marié, su normalul kenn ku ne nga dem seeti sa partenaire. Mais nag am sa sida ba pare wëlbatiku di ko wàllante, di ko wàllaate, loolu dafa rafetul.
Balaa ñu lay bàyyi, dafa am ay pression yu jot a am selon Seneweb, mu benn association wala mouvement boo xamante ni ñu ngi tudd Stop Homophobie, maanaam ñiy xeex wàllu ñi nga xam ne dañuy dund wàllu homosexualité. Ñi koy xeex ñoom bind nañu ab article depuis suba ba ci tudd sax la personne de Ousmane Sonko, ni waxoon na lii, waxoon na lii avant muy accès au pouvoir.
Dama ne ñun képp koo xam ne tey jii homosexualité yaa ngi koy xeex, am na ay lobby yu taxaw pour dal sa kaw. Loolu adduna bi yëpp xam nañ ko. C'est des organisations yu puissants yoo xam ils sont là. Tey jii Sénégal bu taxawoon benn yoon ne dama koy légaliser, tey ay milliards nañu pare pour ñu xëpp ko suñu dëkk bi. Mais ñun loolu valeur ñu ko gënal. Ñun ay Sénégalais lañu. Ñun duñu ay Béninois, duñu bokk ñu bon nañ ma baal jox ma beneen xeet, mais duñu beneen réew ñul Sénégal. Dafa am loo xam ne ñun dañ ko doon suñu ay maam ñu ci ay valeur ak ay vertu, ci jom, ci fula, ci fayda ak bëgg lu baax. Ak it am diine nag. Fii Sëñ Touba moo fi nekk ak Alaaji Malick ak ñooñu nga xam ne ñun moom la ñu woote. Buñ ñu teree ñu bàyyi, buñ ñu jàppee ñu dem. Tey jii buñ lii amee yëpp, ñàkk maandu rek moo ko waral.
Nit ñi nañu maandu, nañu ragal Yàlla, nañu topp Yàlla.
Mais père, doguma la, ñi ciy tudd dañuy dégg chaque fois ci seen ay réseaux sociaux ñaan man taalibe Sëñ Touba laa, taalibe Sëñ Fallou laa, di jël ay nit ñu baax ñi di leen taf tafal ci seen ay image, te ñoom daanaka li ñu nekkee dina jugé wu ma, waaye doy na waar loolu loo ci indi comme leeral.
Gis nga l'islam fa mu nekkoon ba léegi fa la nekk. L'islam fa mu nekkoon ba tey fa la nekk. Hadis yi kenn mënu ko changer. Gis nga, bu fekkee ne dañu sukkandiku suñu diine bi nga xam ne moo di l'islam, kenn ku ne di nga am fi nga yem. Góor dina yem ci partenaire am, jigéen yem ci partenaire am. Dem na ba ne la takkal ba ñetti jabar, ñeenti jabar, kañ xanaa kañ bëgg na yow sa plaisir bi nga xam ne bu dee moom nga am mënoo ko jeexal. Kon kañ yombalal na la ko. Mais lii kañ beneen mbir la boo xamante ne lu si am bu leen fàttaliku, Yàlla mës na leen mere ba ëlbatiku suuf ci kaw suuf. Billahi loot la ñuy njël, Yàlla mere leen ci affaire homosexuel. Léegi nag li tax ñu war ko xeex mooy Yàlla bu leen di mere du yem ci ñoom rek. Ñi nga xam ne ñi ngi jaamu di julli lépp, bu mbugal mi ñëw dañu si yóbbaale. Donc Sénégal, particularité bi ñu am mooy jub, jubal, tey def lu baax ak wax lu baax. Góor jigéen daal ak ngóor jigéen, auzu billahi mina seytaani rajim, laa xawla wala quwwata illa billahi aliyal azim. Fépp foo koy wax awla nga ko fay kii, yow ñaanal Yàlla na la Yàlla musal si ñoom, bu ci dugg bu ci génn. Waaye daal man daal am naa ci lu ma naqari, ndax man la personne de Pape Cheikh Diallo sama doom la, ma fonk ko trop, bëgg ko trop, vu ses actions, nekkoon ku jovial, ku gentil. Tey ji bu amee tache noire buñ ko mën a waxal, lii nga ko mën a waxal. Man de personnellement maa ngi ñaan bu dee nekk na ci, Yàlla na ko si Yàlla génne. Bu dee ci tuuma lañu toll, parce que amul kenn ku mën a affirmer ne dëgg la wala déet. Mais su fekkee ne amut, Yàlla na ko Yàlla suppi, Yàlla na ko ci Yàlla génnee, parce que nit la ba nga xam ne ku am na ñoo xam ne defal na leen teranga, am na ñoo xam ne guddigal na leen, am na ñoo xam ne bëccëg na leen, am na ñoo xam ni seen ñaq Pape Cheikh Diallo moo leen fi bàyyi ba tey. Muy nit ku baax nag, parce que c'est pas tey benn cas am na rek ñu jël lépp lu bon xëpp ko ko. Non, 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 parce que nit bu fekkee ne dafa am benn fait bu ko dal, da ngay jël jëfam ju baax ji nga xam ne mës na ko jëf, nga jël ko teg ko foofu à côté. Ka Pape Cheikh Diallo julit la, sénégalais la, nit ku baax la. Man loolu laa xam ci moom. Nit koo xam ne lu mu am ci poosam dimbali na ci ñi nga xam ne moo leen tane. Pape Cheikh ku social la. Pape Cheikh am na ci ay kër yoo xam ne tey bu ñu añee mooma, bu ñu reeree moom la. Pape Cheikh Diallo lu mu mës a am bokk na ko nit ñi. Tey jii bi mu dalee ci kawam, malheureusement neexul ba neexul, bi mu dalee ci kawam, man de am naa ci lu ma naqari trop. Du ma ko wax lu ñaaw nag, waaye maa ngi ñaan bu dee am na, Yàlla na ko sama borom génne. Njégal nag si Yàlla rek la nekk, ku ñuy punir si Yàlla rek la nekk. Man de du ma xool nit rek ne la góor jigéen nga wala da nga koy def te xam na.
Balaa ñu dernière question.
Waaw.
Looy conseillé ñi koy nar a denc? Parce que ñoom dañoo am jàngoro bu nekk si ñoom, bu leen dencee 6 mois ñu war nekk Rebeuss wala feneen, ndax dinañ mën a jaxasoo ak ñeneen prison ñoo xam ni dara dara.
Comme instruction lañ dem, mooy dañuy dem prison.
Non, comme instruction moom, instruction bu ñu la ko yóbboo da ngay dem prison. Loolu moo fi nekk.
Ban kaso lañ fas lañ war a nekk?
Waaw. Non, amul kenn ku xam instruction bu juge bi rek moo xam ban kaso la leen di yóbbu, ndax chambre yi ñu leen di yóbbu ñoom ñoo ko xam, ndax dañ leen di isolé wala dañ leen utal chambre. Ñoom man xaw ma ko, ñoom suñu capacité àggul foofu. Instruction bi ku fa yóbbu, juge bi ñu ak tribunaux yi ak ñi nga xam ne ñooy responsabilité yi, ñoom ñoo koy xam fan lañ leen di denc. Waaye tamit heure am jot na à ce que prison yi tamit ñu fay def dépistage. Heure am jot na à ce que les prisons ñu fay def dépistage. Képp koo xam ne xam nañ ne yor nga jàngoro, ñu mën la séparer, isolé la, parce que tamit balaa ngay jël affaire bi di ko propager keneen.
Dëgg la.
Parce que tey ji dañu war a protéger ñëw. Léegi daal li ma xam mooy li may tëjee mooy képp kuy père de famille, maa ngi ñaan da nga am seetlu ci sa xale yi, dee leen am seetlu ci boy yu ndaw yi ñi, surtout ñi nga xamante ne ay 15 ans, 16 ans, ñi ñuy wooye ay beaux gosses. Booy yooyu dañu beaux gosses yooyu, gars yi dañ leen di koccet. Dem na ba ci école yi ak daara yi, ñu ngi fépp. Barki démb gis ngeen fi benn maçon boo xam ne mi ngi doon koccet xale yi. Yooyu am na, nañu prudent ci boy yi. Xale boo ci gis muy indi ay jean, ay dàll, ay portable, ay iPhone, ërtel ko, sëqatal ko, wax ko fu mu ko jëlee, isolé ko. Mais fiiraange gi bu njëkk dañ ko doon jël ci jigéen ñi rek. Nañu fiire xale yu góor yu ndaw yi, di leen protéger, di leen jàngal valeur, di waxtaan ak xale yi ci salon yi, naa leen lii baax na, série yi ñuy dawal ci télé yi.